Mucc ayib bu ñëpp gis, di liggéey boo xam ne ku am gëm-gëm rek ak diine goo munti bokk, rawatina kuy jullit rek, di nga ci am xol bu sedd, am ci mbégte, am ci fierté tamit, fierté, ndax diine islam du diine yi, ngeen jégal ma ci kàddu gi, du diine yi walaakaana, xam nga ndax noonu lañ koy waxee, du diine yi doyadi wala wane ni amuñu dara wala mënuñu dara. Waaye diine yi, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni xéewal yi mu def ci àdduna, da koo def, daf ko defal nit ñi, rawatina jullit yi. Ñu war koo di fàggu, waaye buñ ko fàggoo ba pare, nañ ko fësal ci lu àndul ak ngistal. Fësal gi nag mooy nga sol ci lu baax, lekk ci lu baax, tabax ci lu baax. Te tabax nag, li ci jiitu mooy këru Yàlla, néegu Yàlla, muy jàkk yi. Kon suñu demee tey ba ñu am ay kuréel ci kuréelu jullit ñi di def lu mucc ayib ci néegu Yàlla, mu war a doon suñu fierté ñun ñëpp fii ci biir Sénégal, waaye fépp ci àdduna. Dañuy dellu sant Yàlla, félicité leen, ñaanal leen tam. Nañ ci yéene wala def nañ ci lu ñu mën te Yàlla jiital leen. Ñu ngi ñaan Yàlla barke bi fekk leen fi ñu tëdd it. Ndax lii dama naan sax dama koy misaal ci waqf. Waqf mooy lépp loo def loo xam ne lu baax loo bàyyi la, ñu ne ku ko jëriñoo sa gannaaw rek dalay fekk fi nga tëdd. Ma gëm ni lii bokk na ci. Kon ñu leen ñaanal Yàlla mu fay leen ko. Ñi nga xam ne it ñooy kilifa diine yi am gis-gis bi, am yéene bi, soññu leen ci, gunge leen ci, Yàlla neen ko Yàlla fay ñoom it. Yàlla bàyyi leen suñu kanam lu yàgg yàgg yàgg, ñu continuer di ñaanal réew mi, di ñu tette, di ñu aar, di ñu jox seeni xalaat ci li war a defar réew mi. Bi may daanelee nag, ndax kàddu gi du gudd, mooy lii dafa war a am lu mu ñu jàngal ñun ñëpp, mooy gëm sa bopp. Ñu gëm suñu bopp, ndax gis nañ Sénégal ni communauté religieuse yi, exemple bi ñuy wane toujours mooy exemple gëm sa bopp. Ñun ñi nga xam ne nag ñooy yëngatu ci beneen fànn wi, muy mbirum état ak mbirum lu ñëpp bokk ci mbirum àdduna, exemple la war a doon ci gëm suñu bopp. Gëm suñu bopp ni war nañoo mënal suñu bopp. Du lépp la ñuy tàllal suñu loxo di xaar mu jóge bitim réew. Bu ñu gëmee suñu bopp, takku, gëm liggéey, Yàlla mën nañoo defal lu raw lu kawe suñu njort. Te lii wone na ko, ndax ñi ko def jéggaanewuñ ko fenn, laajuñu ko kenn, waaye nu ñu néew néew doole, dërëmu taalibe yi, dërëmu jullit ñi lañu dajale di ci dugal ba mu jur lu mel nii nga xam ne tey ay milliards dugg na ci. Loolu di benn njàngat bu ma ciy jàngat bu am solo. Ñaareel bi mooy jub ak jubal. Président Bassirou Diomaye dafa wax jub, jubal, jubbanti. Ñu yónnee ñu ab vidéo boo xam ne xalif général des Tidianes, defe naa ay at ci gannaaw, dafa waxoon lu mel noonu, waxee ko sama dëkk fële ci Xombal. Kon mu dem ba daje te ñoom ñaari yëgoowuñu. Waaye li muy wone rek mooy lu ñuy def te jiital ci jub ak jubal, mën nañ ci am résultat. Ndax bu doon ñi ñu dénk liggéey bi dañoo damm mbir yi def ko seen poos, kon duñu gis résultat bi. Kon ñun ñi Yàlla dénk état, ñu nit, te loolu mës a doon problème ci Sénégal, ñu fàttaliku ni dërëmu Sénégal yi la ñu dajale, comme fii niñ fi dajalee dërëmu jullit ñi. 15 bu ñuy def, dañoo war a fexe ba mu dem ci faratay Sénégal yi. Bu ko defee ñu gis résultat bi. Ndax xam naa ni lii, buñ la nee nangam lañ ci def ci milliard, li ma leer ba leer mooy de suñ nee woon dénk nañ ko ay nitu état, boo moytul ñu multiplier ko par deux te résultat ba du am. Kon jub ak jubal mooy joxe résultat. Gëm sa bopp, wóolu sa bopp, xam ni fi ñeneen jaar ba egg fi ñu yegg, boo fa jaaree raw leen, ndax am nga lu leen manqué ñoom, muy gëm-gëm. Kon yaay yooyu buñ ko dajalee rek, Yàlla mun nañu yombalal lépp ci réew mi. Suñu communauté religieuse yi nag wane nañu exemple. Def nañ ko barki démb ci Masaalikul Jinaan, def nañ ko tey fii, def nañ ko feneen ak feneen, ci yoo xam ne toujours ci seen farlu bopp, seen jàmbarte, seen organisation ak seen jubal ci ni ñu yore Mooy joxe résultat boo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bopp. Kon ñun ñi nekk ci wàllu état, dañuy ñëw jàng à l'école des communautés religieuses. Moom nag dafa boole ñaari. Xam naa bu delloo summi mbubu imam bi, donte kenn du ko summi sax, waaye bu delloo fee ci IGE ba, dina àndaale lii mu doon source d'inspiration boo xam ne war na jàppale ñi nga xam ne moom ñoom la Yàlla dénk tey ñu war a jëm ci defaraat réew mi, jubbantiwaat ko. Loolu mooy jàngat yi nga xam ne ñu ngi koy jàng, ñu ngi koy am fii.